Wallahi.
الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى. والضحى والليل إذا سجى. ما ودعك ربك وما قلى. وللآخرة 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 خير لك من الأولى. ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى. ووجدك ضالا فهدى. ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر. وأما بنعمة ربك فحدث. ألم نشرح لك صدرك. وأما السائل فلا تنهر. وأما بنعمة ربك فحدث. صدق الله العلي العظيم. الفاتحة.
كرامتي إلى لقائك العظيم شوقي وحبي فيك لا يسفي سوى حلولي وارتحالي فيه. Dem bay wax Yàlla ne ko alxuraan ji nga xam ne suñ doom, suñ jarbaat, suñu rakk doon jàng, xut nii bii xat nii waqat kafaani kitaabu ko shaafi li del axzaani. Yow Yàlla, alxuraan doy na ma, doyloo naa ko, doy na ma sëkk sa téere bi nga xam ne saafara la Ñeel nit ñi jàqee te ñu ngi si ay jàqare, Yàlla Yàlla saafaral ñu jàqare yëpp si barke alquran, si barke Mawlana Cheikh Ibrahim. Kon ñu ngi jox Sidi Aline mi nga xam ne moo jiite daayira bi, mu ñëw tatagal mboolem mi ganam. Su paree incha allah ñu jox suñu baay Cheikh Niang mi nga xam ne rakk la ci Cheikh Baye Ndongo di léppam, moom tamit mu tatagal sëriñ bi, ndax nee nañ toogaay bi dafay yàgg si moom incha allah. Su ko defee Cheikh Ousmane Niang ak sëriñ Daara al Muqaddam moo fi des gunge sëriñ bi, gunge mboolem mbokk yi ak gan yeeg dëkkandoo yi si jëmu Cheikh Baye Ndongo comme ni mu ko daan defee ak moom. Signal bi, bismillah.
Ci teg suñu baay Ousmane Niang, suñu baay Cheikh Yaama, suñu baay Baye Niang ak mboolem kilifa yi nga xam ne ñu ngi fi teew, suñu papa Abdou Salaam ak imaamu koñ bi nga xam ne mu ngi teew, bokk ci imaam yi, di sëriñ daara, jàngalekat, di borom xam-xam, Oustaz Babacar Dramé. Suñ ko nuyoo rek moom tamit nuyuwaale nañ mboolem kilifa yi ci koñ bi. Di wax rek ne ñu ngi amaat mbégte di santaat Yàlla ci jotaay bii nga xam ne Yàlla yàgg na diñu ko may ba tey mu mayaat ñu ko. Ñu ngi sant Yàlla ci loolu, waaye di sant Yàlla beneen yoon boo xamee ne jëmm yi yëpp teew fi, daan nañu fi teew ak ñun gunge ñu, da mu mel ni dara soppeekuwut, te duñu fàtte nga xam ne mooy suñu kilifa, di suñu muqaddam, di suñu sëriñ, di Alxaaji Ma Abdou Niang almahruf Baye Ndongo Niang, nga xam ne tey lii su mënee nekk moom moo fi teg jotaay bi, tëral ko ci liggéeyam ak ci diinaam asa yoo xamante ni ay xulafaaw yoo xam ne matee nañ ko sëkk ci loolu, muy Moustapha Niang mi nga xam ne moo nekk ci boppu daayira bi, waaye ci njiital magam Ahmad Cheikh Niang di Amadou Cheikh, moom itam ñu ngi koy nuyoo di ko ziyaara ci bis bi, moom mi nga xam ne mooy xalifa Mabdou Niang, mat nag xalifa waaye jiital ay rakam, nangul cër boobu joxe ko, mu mel ni lépp luñ def rek ci ndigal lañ ko def. Kon moom tamit ñu ngi koy nuyu. Suñ ko nuyoo nag nañ jàll ci mboolem koo xam ne rek teew na fii, ñu ngi koy gis bu baax, di ko sant di ko gërëm. Mboolem kilifa yi nga xam ne ñu ngi fi teew ak mboolem daayira yi nga xam ne ñëw nañ, ñu ngi leen di wax bismillah, di leen tatagal, di wax ne fii seen yàgg nañ fi gis seen jëmm yi te gisaat nañ ko fi. Ñu ngi ñaan képp koo xam ne teew nga fi, Yàlla na Yàlla yéwénal sa mboolem mbir. Buñ fi jógee, képp koo xam ne indi na fi tawat wala indi na fi soxla, Yàlla na ñibbi fekk soxla boobu faju na. Kon nag ñu ngi gërëm daal ñëpp. Gis nañ ci mbooloo mi daayira yi nga xam ne ñoom ñoo ŋànk liggéey bii ci biir dëkk bi ak ci biti, fépp fuñ teew ñu teew fa. Mën nañoo wax ne am na ci ñoo xam ne sax du ñun ak ñoom benn ñaari daayira lañ, waaye benn daayira la. Ñu ngi ciy njëkk a tudd daayira Betuwaar Ndangaan. Mbooleem daayira yi nga xam ne ñoo dëkkee foofu, suñ waxee ne daayira Ndangaan du benn daayira, waaye mbooleem daayira yi nga xam ne ñoo dëkkee foofu te seen njiit tey mooy Alxaaji Njaay ak Ousmane Diouf, Omar Diouf, ñooñu ñooy ñi nga xam ne ñoo nekk ci seen bopp, te itam ñoo jiite itam ci daayira bi nga xam ne moo nekk fii Fass Cheikh Tidiane. Ndax ñun ñëpp li ñu takkee mooy benn buum boo xam ne muy taalibe, ñun ñëpp ay taalibe la ñoo xam ne dañoo aju ci kër Cheikh Mouhamadul Haadi, te suñ sëriñ mooy Cheikh Baye Mouhamadul Haadi tey nara nekk sax ci daayira yooyu. Dinañ lim suñ beneen daayira boo xam ne muy daayira Ndofane Moussa nekk ca gannaaw Passy, ñoom it ñoo daayira bi benn lañ, lépp luñ xewle dinañ teew, waaye naka noonu daayira bi seen bépp xew danañ dem teew. Kon nag danañ tudd tamit daayira Ngondi, ñoom it ci waa kër gi lañ, seen teewaay gis nañ ko, rafetlu nañ ko, ak daayira Nginin te Cheikh Moussa Dione jiite ko, di muqaddamu Cheikh Baye Ndongo Niang, ku nekk xam na ko, xam na taxawaay itam ci kër gi. Di gërëm tamit daayira Cheikh, daayira Sëriñ Daara Ousmane Niang, ñoom it teew nañ ci njiital Seydi Ousmane Ndom Ak daayira soppe Alhaaji Ñaan Zakir nga xam ne moo doon tudd kat Yàlla bi doon tudd léegi, mu nekk loo xamante ni yooyu ñooy daayira yi nga xam ne danañ leen tudd, waaye duñ bàyyi, duñ lim, suñ limee dañuy juum. Gis nañ mboolem koo xam ne rek teew na fi, di wax ne itam sëriñ daara yi nga xam ne ñoo xëyoon tey taxawu bés bi te yàgg nañ di ko taxawu, di jàng fi alquran ay di wàcce ay kaamil. Jàng nañ ci limab kaamil lu toll ci 31 kaamil, loolu lañ jàng. Daara yi nga xam ne ñoo ko teewee woon taxawee ko, daara sëriñ daara Cheikh Gueye, sëriñ daara Ousmane Satou Ndiaye, sëriñ daara Ousmane Niang, sëriñ daara Ousmane Doom Mbay, sëriñ daara Mbay Cubb. Ñii daayira yi ñooy yi nga xam ne xëy nañ fi doon jàng. Ah, suñ baay Mbay Njegéen moom it na ne jàngal nañu benn kaamil. Su ko defee lim bi yokk na muy 32 kaamil. Su ko defee duñu tëj mukk te gërëmuñ tamit nga xam ne mooy suñ yaay, yaay mboolem taalibe yi, yaa ma Astu Siise. Jotaay bi heure buñ ko defee rek teew na, te xam nañ ne du jotaay yu bëri la mën a teew ci ñàkk jotam, waaye jotaay bi du ko tànqam lu mukk. Kon moom itamit ñu ngi koy sant bu baax. Li muy buy amee lu muy tegtale day tegtale ne kóllëre rek la. Dëgg-dëgg xam nañ cër bi nga xam ne moom la joxoon suñu kilifa, suñu baay, waaye suñu sëriñ. Dëgg-dëgg kon ñu ngi wax rek ne cër boobu ñu ngi koy yëg ba tey. Kon moom itam ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla may ko wér ak kàttan ba lépp loo xam ne mu yàgg ànd ak ñun ci taxawaay bi. Su ko defee mboolem kilifa yi ci koñ bi rek ñëpp gis nañ leen, ñu ngi tatagal ñëpp. Nga xam ne sët la di doom di Pa Omar, jógee di sët ci Seyda Roqiya, ñëw na teew moom itam gis nañ ko, di ko yóbbante nuyoo ci maamam ju tedd jooju.
Amul benn problème, saa boo bëggee kii rek 22 heures.
Su ko defee daal dañuy gàttal rek te xam ne waxtu bi ñëw jot na, te kilifa yëpp ñu ngi teew. Li ñuy xaar mooy sëriñ bi ak mboolem kàddu kilifa yi nga xam ne nar na fi jóg mu gën a jotal. Su ko defee loolu mooy suñu kàddu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أورث الكتاب لعباده الذين اصطفى، والصلاة والسلام على من أحلم العظماء وأدب الأدباء وفقه الفقهاء، وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. أيها السادة والسيدات، ضيوفنا الأجلاء الوافدين من أماكن الشتى لحضور هذه المناسبة الدينية، لإجابة قوله تعالى: يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله ولرسوله إذا دعاكم لما يحييكم، وخاصة لشيخنا المعظم الذي دعا آياته لخدمة الإسلام وتربية الأولاد المسلمين، مولاي الشيخ إبراهيم ابن الشيخ محمد الحادي إبراهيم نياس، أطال الله عمره وبقاءه فينا، آمين. إننا لفي غيمة الفرح والسرور لوقوف أمام شخصياتكم المبجلة لإلقاء هذه القصيدة البسيطية التي نظمها طليب عقير لمدح شيخه ووالده المبجل الذي كاس حياته لتربية وتعليم وإرشاد وتوحيد وتفسير لجميع الناس. ها هو الشيخ مام عبد نيانغ ابن الشيخ أحمد شيخ نيانغ المشهور بباي ندونغو نيانغ، رضوان الله عليهم أجمعين. وإليكم القصيدة. بكى الفؤاد كسى العيون جملتها لفقد جيلمنا ما عبد عيلمنا. أوصافه حسنت والناس يعرفه والجن يعرفه فساك مرشدنا. والبر سيمته القرآن آنسه سالت تلاوته بالعز عالمنا. فحفظه عجب ما زال يعجبنا ما زال يعفص مد الدهر راصدنا. فالحق يعرفه القرآن يعرفه فإنه عابدا لله خالقنا. قد نال ما نال من مولاه مرتبة قد فاق أقرانه في أفق بلدتنا. قد نال ما نال من مولاه مرتبة قد فاق أقرانه في أفق بلدتنا. أما مخامته عنقاء مدركة، هيهات أن تعتوي ما نام خائدنا. Dama ne أما مخامته عنقاء مدركة، هيهات أن تعتوي ما نام خائدنا. لا لن ترى مثله في الناس قاطبة، ki lay ki raw mooy ki lay ki raw mooy ki xam tey xam le munshiduna. Dama ne laa lan tara misluhu fi nnaasi qaatibatan, ki lay ki raw mooy ki xam tey xam le munshiduna. Kam kam wa kam jaahu fi nnaasi min umamin bayna alxabaa'ila min jiilin yu'annisuna. Kam kam wa kam jaahu fi nnaasi min umamin bayna alxabaa'ila min jiilin yu'annisuna. Wa ba'suhu umarun wa ilmuhu bakarun wa juuda usmaana sunnuurayni faaghiruna. Wa ba'suhu umarun wa hilmuhu bakarun wa juuda usmaana sunnuurayni faaghiruna. Arsalta ahdayta ulil du'fi kullihim hadamta kulla binaa'i ljahli aajibuna. Awlaytana karaman ma lastu antiquhu min almaarifi wal asraar allamana. Awlaytana karaman ma lastu antiquhu min almaarifi wal asraar allamana. Hawdu almasaaribi ahli llahi qaatibatan bahru alqawaa'is inda llahi gaariquna. Baxin baxin is hadaytum kullu zi juhalin a'tayta kulla muridin matlaban thamuna. Baxin baxin is hadaytum kulla zi juhalin a'tayta kulla muridin matlaban thamuna. Harwil ila ndongo yin bi suratin basaqat mu def la ngay xam di xamle fa huwa waliduna. Dama ne harwil ila ndongo yin bi suratin basaqat mu def la ngay xam di xamle fa huwa waliduna. Salal ilahu ala alhaadi wa usratihi ma daama unshiduna madhan ma daama unshidu madhan baahiran asran xaqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim.
Xasida bi si arab lañ ko wax, waaye leeru xol moo ko génnee, te yaakaar naa dugg na si xol yi képp ku doon déglu. Loolu kon jërul firi, kanaa wax na rek ne awsaaf wax asunat, jikko yi dañoo rafet. Man ma ne suñ emoon ne Baye Ndongo am na kóllëre rek, jikko yëpp weesu na loolu. Yal na Yàlla yërëm ko te jégal ko te uutu ko si njabootam. Ñu ngi jox kon Mouhamed Touré mi nga xam ne moo war a def discours si olof, incha Allah su paree rek ñu jox Cheikh Hadi Diallo mi nga xam ne moo war a présenté wafdu muy délégation bi.
Alhamdulillah, ma jóg bàkk ab mbër muy mbërëm Faas di Faas Cheikh Tidiane. Ma jóg bàkk jàmbaaru diine Sëriñ Daara Ousmane Ndiaye. Sëriñ la woon, njëriñ la woon, kaamil la woon, kamal la woon, kàngam la woon ci pays baay. Kaamil alquran moom la saxoo ba jox ñu ay kàngam yu bari, kàngam yi far nekk kàng ci Siin ak Saalum ba Dakar. Xaafis la woon, alim la woon, aarif la woon, hakim la woon. Samp na daara, saxoo daara, sax si daara ba jël raaya. Raw na gaaya si wilaaya, raaya daara jar na dara si kanam rabbul baraaya. Téere pee bi teggini pee bi moom la taxoo ba dem waay, yal na bàyyi teeru waay, ki dee njaay soppem la waay. Sëriñ Daara Ousmane Ndiaye muuma la woon ci wax ju ñaaw, doon ab géwél ci déglu njub, wóor na Cheikh Mahi Cissé cëram la woon ci faydu baay. Sëriñ Daara Ousmane Ndiaye muuma la woon ci wax ju ñaaw, doon ab géwél ci digle njub, wóor na Cheikh Mahi Cissé cëram la woon ci faydu baay. Sëriñ Daara Ousmane Ndiaye sëriñ la woon, njëriñ la woon, wóor na Abdou Salam Touré, Ahmed Dia Ndiaye mat na ma seede ak qadru miqdaari azim. Bismillah, alhamdulillah, ma jóg bàkk sunu mbër seeni mbër te moo di mbërëm Faas. Kooku kan la? Mooy ama Abdou Ñang. Abdou di jaam, jaama di ndam, jaamu la ba xëy wuy ju rabana mi borom ndam. Baay Ndongo am na ngëneel bu mu ñëwee Medina Baay la xam ne doon fi baay fokk nga sukk si ron baay, doon fa ndongo mu def la baay. Teela nangoo doon ndongo, nangul baay mu def ko ndongo, def ko baay ci pays bi ba tax ñëpp naan ko baay ndongo. Tey mu doon far bàyyi ndongo yi. May ak baay gi si ndongo may gu mag la, may gu mat la, looloo waral mu doon baay ci diirub jamono si Medina Baay. Borom xam-xam la, amul sikk, daara ju fi am mokkal moo lay déglu ñu seedal sa xaafisul Quran fii si Faas.
Xaafis yi si Faas Seex Tijaan ñépp def nañ ko Faas, képp comme si jàkkaarloog yow Faas bu la séddale sag mokkal nga raw fii si Faas. Borom xam-xam la amul sikk, saakir yi fi daan sikki sàkka ci bayti Baay moo lay xamal, wóor na ci bokk Cerno Xasan Alioune Cissé mën naa seede. Njabootu Baay ñépp la jox gëdd, jox leen cër, di leen teral, di leen bégal ci yoonu Baay. Cëram moo di Sëriñ Haadi, moom la bëggoon, moom la séddee woon. Ci Haadi moo di aji juble gi, ku bëgg a jub ko seeti la Haadi. Ihdina ca Fatiha wal Haadi ca salaatu Fatiha, julleeg wirda ak wasifa manta mat lu dul turu Haadi. Haadi mooy jubale gaañi xaqa qadri miqdaari asim.
Xol moo ko génnee te yaakaar naa dugg na si xol yi képp ku doon déglu. Loolu kon jërul firi, kanaa wax na rek ne awsaaf wa xasunat, jikko yi dañoo rafet. Man ma ne suñ emoon ne Baye Ndongo am na kóllëre rek, jikko yëpp weesu na loolu. Yal na Yàlla yërëm ko te jégal ko.